Ma ne Diallo a son temps de parole.
Mais maître, yaa ngi
Du dëgg, Kébé? Du dëgg? Léegi temps de parole ay dara mu ne ko doo wax, maa wax léegi lépp.
Waxul loolu de.
Dama dul nangu mu ëpp temps de parole ñi fi toog. Non.
Léegi ay Dañuy sol
Impérialisme du fi am. Non, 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 mënu nekk. Diallo, mënoo wax sa temps, li nga wax taxawul, ñu di la fët nga bëgg a répondre.
D'accord.
Du yéen ñaar, du polémique yéen ñaar. Sa idée, c'est Non, idée, son idée est erronée.
Du loolu sax.
Yaa ngi koy fët. Mu bëgg foog ne yéen ñaar la polémique bi, du yéen ñaar, du polémique. Ku ne di yokk xalaatam. Kii li mu toog xalaatam moo mën sa bos. Bàyyi ko mu yeggali ngir Yàlla.
Mais lan moo tax, maître, doo bàyyi kenn ku ci nekk mu wax gis-gis?
Pourquoi doo bàyyi ay dara wax gis-gisam pare ko?
Bien sûr, mi ngi doon wax gis.
Ñun lu tax War a koo nangu.
mais moo interpellé Diallo. Dañuy tardel.
Bu waa Diallo daf ñu tardel.
Alors merci beaucoup.
C'est la vérité.
C'est juste pour vous dire que ne rek maanaam nañu gën a aussi adopter culture yi nga xam te ne wala sax nu mu tuddati sax nu ñu koy waxee, maanaam kii yu baax, comportement yu baax yi ak manière yu baax yi. Loolu foog naa ne du ñun ñëpp lay andil ak njàppandal. Tey jii nga sol lu rafet, nga sol lu rafet ñëw toog, wala lu set ñëw toog si barab bu nga xam te ni tey jii ñëpp a ko bokk, nga tax nga taachal ko wala nga takkal ko, ay da ñëw toog fa mu takk wala mu tilim, après maanaam ñuy defaraat.
Vraiment.
Loolu pour man ñun ñëpp pertement la si ñun ñëpp. Donc maanaam loolu ñun war na nekk problème quoi. Maanaam ñun ñëpp ñu seetal defar pour mu baax, loolu war na nekk problème pour man. War na nekk problème ci ki contre, war na nekk problème ci ki nga xam te il est pour, parce que lépp rek c'est dans l'objectif de bien faire, defar pour ñun Sénégalais yi.
Ba mu jekk.
Aussi TER bi amutoon njëriñ. Barki demoo Ndiaye, est-ce que gisoo fi ay nit yu buuxante bañ filmer ko, ñuy buuxante ca TER ba?
Loolu koor gi ko waraloon, koor gi.
Mais l'essentiel kon mu ngi def impact. Bu fekkoon ne TER ba dafa dene yembala, kenn newu fa, ñu filmer ko ne ah, sa TER bi nga fi ande woon def na ay, def nga ci ay milliards, kenn yéegu ca. Mais nit ñaa ngi cay yéeg bay mbëkkante, bay xeex, bay xuloo, bay vidéo ci internet bi. Je pense bien que ne daal nañu gën a góorgóorluwaat, fexe Sénégal ñu bëgg ko, bañ ko bàyyi ci ay loxo yu nga xam te ne nii ay manipulateur lañu ak i wax lu nga xam te ne.
Ay bandi ak ay saak, bandi yi ak saakkat yi.
Loolu avis.
Sama avis bopp la.
Mañoon ay.
Waaw, loolu bëggal maître El Hadj Diouf la.
Non, du loolu, dëgg la.
Bëggal maître El Hadj Diouf.
Dalaa bëgg a bégal rek may.
Alors maître, yow.
Non, li du ay dóor, dëgg la wax.
Alors maître, lan mooy sa réponse par rapport ak question yi nga xamante ni Babacar Kébé indi na ko ci xëtu yéenekaay bi ni mu dikkee ak.
Waaw, ku wax feeñ journal boo xam ne opposition la. Xam nga ku sa wujju sëlëm doo set. Kii li ñaan xaw ma nan gémmiñ gu dërëm Gémmiñ guy naaj du wax jàmm.
du wax jàmm.
Ñii duñu wax jàmm, duñ ko mos a wax. Ñii Macky Sall lañ def noonu te du seen noonu, pourtant mooy seen président. Président Macky Sall day wax, duñu sax wax président Macky Sall, Macky Sall. Mais lu mu def, comme ni Kébé waxee, lu mu def systématiquement ñu opposé wu. Opposition systématique. Àjjanaa ngi nii, Yàlla dégg ko Macky Sall, ñu ne non, non, Yàlla jox ñu safara. Ñun gëm nañu safara moo ko gën a neex, comme Macky nekk ci àjjana ji, ñun safara lañ jëm. Loolu mooy opposition bi ñu naan radical. Radical kay opposition i jot, opposition boo xam ni dof dafa dofe. Radical mooy radical mooy mën nga opposé wu dëggantaan, mais opposition boo xam ne même li nga xam ne moo gën ci sa xarit boobu, xaw ma sa xarit boobu toxu.
Sama xarit ban?
Seen mbokk yi ngeen dafa toxu ji, xaw ma jëm ñaajo ak ñi bëgg a toxu ji foofu.
Waaw, maa ngi waaj a toxu de.
Ànd ak gis nañ gain bi ak ñiy buuxante bu dugg, ñëpp di gongo. Léegi naa fekk yi jóg ni dafa cher, affaire xaalis. Développement réew depuis plan Marshall bi développé waat l'Europe après la Deuxième Guerre mondiale, ay milliards et milliards la ñu investir ci réew pour mu jëm kanam. Nga réew yi gën a bëri bëri alal comme ay France, États-Unis, Allemagne, bu ñu la waxoon seen dette, milliards et milliards et milliards la ñuy leb pour réew mi di jëm kanam. Mais fii bu ñu nee wut nañ 100 milliards def ko ci bërëb muy loo xam ne population yi gis nañ ci seen bopp, ñu ne gis ngeen de milliards yi bëri ñu leb, gis nga boo demee fële fële gën a yombee. Yëpp ay fen la, yëpp ay kàcc la, parce que ñoom li ñu bëgg rek mooy lu mu baax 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 ñu ne liñ ko ah waaye liñ ko jëlee dafa cher lool. Gis nga stade bi keroog ñu taxaw, ñoom groupe boobu ñooñu xam ne amuñ benn Pastef, ah les sans Pastef taxaw naan ñu intéressé wuñu, mais victoire Sénégal intéressé wuñu. Suivre ngeen jour boobu. En tout cas ñun nañu mobiliser, bu ñu ooyee Sonko nañ dem tribunal. Foog nañu booba dañuy dóor, ñu mobiliser xale yi, taal dëkk bi, yàq stade bi. Bëgguñ dara loo xam ne stade bi nga xam ne même Infantino bi mu ñëwee nee na Coupe du monde mérité nañ ko organiser Sénégal, te stade bi bu am ci sur le plan mondial mu nekk ci kaw hëpp ci kaw. Macky Sall dafa teg foo xam ne fi nekk nii Ci bi mu koy defar booba gagné wuñ Coupe d'Afrique de, mais Yàlla.
Bu la déglu woon de yow, bu la déglu woon duñu gagné Coupe d'Afrique.
Mais Yàlla loolu dañuy jóg ba mais bu ma dagg. Mais Yàlla Yàlla yéene lay fay, ndax tabax stade bu mel nii, Yàlla li mu la mën a fayee ma jox la Coupe d'Afrique.
Bu la déglu
Stade boo xam amul Afrique yëpp, boo ko amee te ñi fi nekkoon ñëpp mosu ko fay defar, war nga am lu kenn mosul am. Ku def lu kenn deful, Wolof Jaay nee na nga am lu kenn amul. Kon Macky def lu kenn masul def ci Sénégal, stade bu kenn masul gis Afrique mu teg ko fi. Gis nga arena.
Non, xanaa kon bi ngay toog fay analyser équipe nationale du Sénégal.
May May équipe nationale bokk ak stade.
Ah.
Mais bu ma dagg.
da nga def le lien avec la Coupe Da nga defoon le lien avec la Coupe d'Afrique.
Diallo, Diallo, après nga posé question ci sport bu ci ñëwee.
Waaw, mais dama gis ay
Sànq yaa ngi doon dog.
Bàyyi di nga dogee ay dara di ko dog nit ñi.
Waaw, sànq dama doon dog de maître.
Non, bàyyi di dog nit ñi. Dama doon woon di nga dogee ay dara, mën naa la ko dogee. Dama jox pédagogie.
Non, ay dara.
Loolu mooy pédagogie. Par exemple laa lay woon ne lii baaxul.
Ah mais maître, contradiction tam du pédagogie.
Xam nga xale bu defee loolu noonu nga dóor ko, te dafa ne bu defaatee nii nga dóor ko ba bàyyi.
Tey nga ne li nga Tey nga ne luñ gagné coupe bi bett la.
Yow dama ne il faut ma karawaase la pour nga bàyyi dag nit ñi.
Te feene yow amoo woon benn yaakaar.
Te it maître bu la ànd.
Diallo, doo bàyyi yow tamit da ngay da koy dox.
Waaw.
Yow yaay élève Diallo. Bon élève, félicitations, 10 sur 10.
Non, moom elle mène bien, elle mène bien le débat. Moom elle mène bien le débat.
Non, Elle mène pas bien le débat.
Elle mène bien le débat.
Je viens d'avoir la parole.
Dëgg.
Di wax ci ni ñuy opposé woo ci politique Macky Sall ba tax li ñu ma gis ñu ne c'est du gâchis. Yéen yow gâchis nga wax. Yow pour yow gâchis la, pour yow gâchis la terre bi. Gâchis mooy loo xam ne mënoon a ñàkk, loo xam ne yàq la.
Est-ce que doo analyser ci.
Non, dama ni.
Ci chiffres yi ñuy wax.
Dama ni Mansour Faye confirme le gâchis du TER.
Waaw, mais lu
3 milliards en 3 mois.
Te Babacar dafa samp laaj boobu très important. Est-ce que doo ko fàttali laaj bi nga samp?
Mais man mënu ma yeggali.
Maanaam laaj bi dafa ne ñoom waa Le Soleil dañoo def benn enquête teg ko ci fànn économique ne ci 3 mois yi am na recette 3 milliards de francs CFA.
Waaw.
Te ñoom Tribune, analyse bi ñu def mooy que ni li ñu war a fay 3 mois yi, boo ko calculer 3, maanaam 3 milliards yi mu ngi la war a jox donc 12 milliards par an, te en réalité 40 milliards par an la war a doon.
Da nga yaakaar rek.
Donc ñoom ñu ne est-ce que nekkul gâchis par rapport ak 12 milliards vis-à-vis de 40 milliards.
Ma ni. Ma ne Ma ne da nga yaakaar dinaa ci tontu.
Vous n'avez pas compris en fait.
J'ai compris, pare ko ma de.
Waaw.
Question bi la dama commencé ci opposition radicale boobu contre lii.
Mais xam naa bi ngeen dissertation.
Non, gâchis bi, non, gâchis bi yow ak Mandione fi ngeen ko analyser, c'est pas du
An kay ci laa jëm si, maa ngi ñëw, maa ngi ñëw.
May
Non, non,
Non, non, non, aussi du ma accepter aussi ñu defoon
Non, may leen, s'il te plaît.
Non, non, deferewu ma de.
Dama ne
Deferewu ma de, dama ne analyse bi nga joxe.
Je n'ai même pas analysé ces chiffres là.
Pas le contexte.
Moi, j'ai analysé le projet en tant que tel. Bu mu yegsee bu mu yegsee xaalis bi nga xam te ne dinañ dañ ko cee dugal ak ñi nga xam te ne wax nañ ci, mais également ni muy andee ak njàppandal ci Sénégalais yi nga xam te ne day jëriñ na leen, même bu fekkee ne sax
Non, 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 Non,
Babacar, Babacar.
benn nit kese TER bi jëriñ na ko. Man c'est foofu la analysé. Yaa ngi dégg ak li nga xam te ne jàpp naa ne
Non, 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 da nga commencé.
Moom gis
journal bi ko
dama ne opposant lañ, loolu laa wax.
Moo tax may la.
Mais effectivement, te li ma wax moom moo am ça, je suis libre de le dire et ça n'engage que moi.
Non, non,
Babacar moom, Babacar, s'il te plaît.
Babacar, toi aussi, arrête, s'il te plaît.
Comprendre moom dafa jàngat li titre bi wax. Temps de parole la bu maître, s'il te plaît.
Titre bi de, parce que titre bi li mu wax, c'est clair.
Pose nga question bi, s'il te plaît. Maître war na cee mën a tontu. Alors maître, ñu continuer ci lancé bi nga nekk.
Mën naa wax.
Waaw.
Dégg ngeen waar lool.
Waaw. Ay dara.
Vraiment, ça c'est de l'indiscipline.
Ay dara bul
Parce que nit ki aussi da nga ko jox cër boo ko invité. Man danaa leen ñëw ma fi en tant que seen concurrent wala adversaire buy xëccoo. Bu ngeen may da ngeen may laaj ma toj. Bu ngeen ci d'accord ngeen maître li nga wax nii d'accord uñ ci wala d'accord nañ ci après. Waaye du ay opposition di ma tere di pour dagg sama xel, pour couper ma, pour ma le fil de mes idées ma perdre ko.
Non, loolu toog fee toog kenn.
Dañu ko teg ci nice.
Yaa ngi woon ci voie baax.
Dama ni Ku sa wujju di sëlëm doo set. Gémmiñ guy ci loolu laa nekkoon.
D'accord.
Ma nekkoon opposition bi ñuy wax radical, loolu laa waxoon. Du opposition radicale, opposition idiote la, mooy opposition dof, opposition iñaan, aigri. Aigri ne veut pas dire radical, hein. Des gens yoo xam ne boo génnee asamaan si, ma ne àjjana bu ko Macky Sall tegoon fi, ñoom ñu ne safara lañ jëm. Xam nga ma loolu laa expliqué, ndax bañ nañ bañ Macky Sall ak di jaay muus. Parce que ba nga wax waa Touba fii lañ taxaw ni Macky Sall moo ànd ak góor jigéen, ku wooteel Macky Sall yàgg góor jigéen ngeen ànd di ko campagne Touba ba am fa ay voix yu bëri te dañu kàcc. Macky Sall taxaw na, Obama taxaw fii, mu ne ko ak Obama président Amérique ne ko dama bëggoon ngeen nangu góor jigéen ci seen réew. Mu ne ko suñu réew pareegul pour nangu góor jigéen, te man loolu du ko nangu tant que maa ngi fi. Góor jigéen kenn du ko légaliser, ku ko def ci tëj la kaso. Te loi bi depuis 65 66 tëj la 5 ans.
Kon loolu mënuñu ko dindi. Saytaane yooyu, soi-disant imam yooyu, ay yàq jikko yi ñu ne ñooy sàmm jikko.
Dinañ ci ñëwaat.
Ñooñu dem def signé lu ay këyit.
Dinañ ci ñëwaat.
Dem fu ne naa gis ngeen gouvernement bi nee nañ ko de criminaliser na criminaliser mooy wala ñu tëj ay 5 ans, ñu tëj 20 ans ay góor jigéen wala yooyu. Léegi daal gouvernement bi bañ na, mel na gouvernement bi ko dafa ànd ak góor jigéen ñi. Macky Sall fan la ànd ak góor jigéen ñi? Yéen waa Touba yéen laay waxal, yéen waa Sénégal yéen laay waxal, yéen waa Tivaouane yéen laay waxal. Ci côté ba pour wan leen ni fu ñu opposé woo mbon iñaan ak sosal nit la ñuy def. Léegi nag train bii seen gàcce la. Ndax fi may waxee ak fi ay dara waxee mooy même bu doon xam nga dañu am fi benn am nañu ay 12 milliards ko jaata ñaata milliards bu doon amuñu dara jël naa d'accord kontaan naa ci ndax mën nañu subventionné ba état bi du ci am dara ndax góorgóorlu ñoo koy jël prix bi dafa yomb lool. Kon du affaire élite ndax boo doon jël taxi foofu yam ñaa yu ñëw fii day fay minimum 5000 francs te boo fayee 1500 da nga yegg jam ñaajo xam nga 1000 francs da nga yomb na lool. Kon xam nga ne kon dugg fu climatisé nga toog civilisé yu ba yegg wàcc dem doo buuxante doo nekk yoon bi oto yi nga xam ne embouteillage bouchon yi ci mbedd bi ci tali bi nga gagné du temps pour dem sa bureau wala sa usine ñu ne da nga solu set dañu la wax rek ouvrier, est-ce que ouvrier du solu set? Yow mi ouvrier war nañ la porter plainte yow Diallo ouvrier ñoo gën a set. Am na ay intellectuels yu salté.
Dëgg la.
Boo tax ñu ordre des avocats à l'époque, je me jour benn jour Alioune Badara Sène dama seen ma taxaw ci Cap Manuel bu njëkk ba mooy palais bu njëkk ba palais de justice après le Dantec mu ne booy ñëwal ma yéeg mu ne booy sa costume forox naa yow costume garaaw ngay sol da nga booy da nga waane de mu tuddee mu ne ma xoolal kee avocat war na solo ne sol ay faaru mbaam ak jiin ak carax ba tax ñuy wax de mu ne ma nii ngay def noonu la avocat war a def. Tu es jeune avocat boobu ci jeune avocat mais avocat des costume di cravate we xat wala Ibrahima bi ne woon ne avocat li tax muy costume war a solo basin yu rafet costume rafet dafa war a rassurer client am. Xam nga lu tax mu ne population bi yëpp Sénégal yëpp avocat moo chef, avocat moo chef ci société yëpp. Ku am problème même président day jëlee avocat même docteur bi amul kuy am tiit am problème muy Ablaye Wade bi keneen te jëlul avocat Karim Meïssa Wade. Hissène Habré ku dul avocat jëlul avocat. Cellou Dalein Diallo koy avocat bi El Hadj Diouf.
Waaw.
Ak ñeneen ak ñeneen ci monde bi mais donc Mama Dior Boye koy avocat ko ci génne du El Hadj Diouf. Général Babacar Gaye ñoom ministre Youba Samba ak ministre Youssoufa Sakho l'affaire du bateau le Joola Abdoulaye Wade ñu dem leen Paris dem leen défendre Sénégal. Donc président bu jaaxee ba tiit ku muy jëli du avocat. Kon avocat moo chef ñëpp te avocat kenn du ko noté kenn du ko affecté du retraité kon moom picc moom boppam la. Ñi ñi dañu am chef ministre yi am nañ chef premier ministre président sax am na chef ndax population yi ñooy chef am dañ koy sanctionné di ko wàcce ah war a def ay jël sa haute cour de justice bu amee fee benn kii donc mais l'avocat même mu dem haute cour de justice war a juger président il faut jël avocat. Abdoulaye Wade moo avocat kan Mamadou Dia pour essayer diggante Mamadou Dia ak Senghor à l'époque. Et pourtant président du conseil c'était Mamadou Dia, c'était le numéro un du gouvernement, chef du gouvernement du Sénégal. Il faut mu jël avocat sinon musiba. Kon moo leen ni ñun dëgg la ñuy wax. Man du ma wax pour lu neex Macky Sall wala lu ko naqari mais ku gis na nen ni lii nen la ku gis arena gis stade bu bees bii kii arène nationale bii gis stade bu bees bii gis terre bii gis autoroute à péage bi Ila Touba gii gis pont Foundiougne gis pont Farafenni ah xam ne Sénégal muy avancé loo xam ne mënoon am depuis temps Senghor mënoon am Senghor xalaatu ko Abdou Diouf xalaatu ko Abdoulaye Wade xalaat ko. Bu leen fàtte ni Macky Sall mu doon premier ministre Abdoulaye Wade.
Lu Abdoulaye Wade xalaatoon yu bëri, moom moo ko réalisé, moo démarré ku président affaire aéroport bi, bi ñuy posé première pierre bi. Bon, Macky Sall mooy premier ministre. Ndiass, première pierre bi di koy posé Kadhafi, maa toog ci ginnaaw ba ministre la en 2007. Keroog bi ñu féetee indépendance le 4 avril ba pare, dañu ànd fekk Abdoulaye Wade prêté na serment le 3 avril pour deuxième mandat 2007. Le lendemain lañ toog posé première pierre. Keroog le ministre Ahmed Khalifa Niass, chargé de la nouvelle ville, yéen a ngi rappelé la pour la nouvelle capitale bi yoon a créé. Yaa ngi rappelé mu Ahmed Khalifa Niass ministre la woon. Keroog mu nekk interprète entre Kadhafi ak Ablaye Wade. Kadhafi était l'invité d'honneur du 4 avril. Boobu El Hadj Diouf ministre la. Pourtant loolu booba Macky Sall mooy premier ministre. Kon bettuma mu yeggali aéroport bi.
Chantier bi.
Bëggoon ko tuddee Ablaye Wade ab l'époque, mu bañ, parce que Wade bul weddi boppam, ndax mënu ko tuddee Blaise Diagne ba pare ñu foqal ko ci Blaise Diagne bu jëloon tuddee ko boppam, mu bañ. Stade bi nangu na kon sa waay non seulement li mu fekkoon yeggali na ko, mais mu ngi def yeneen yoo xam ne ci yoon boobu la, mu yoonu defar Sénégal.
Mais opposition bi bañuñu ko de. Nee nañ ànd nañ ci waaye dañoo jàpp ne du priorité.
ci TER bi ba léegi nag ma ñëwaat ci TER bi Proprement dit. Alors, comme l'a dit Aïdara, TER bi nee woon naa léegi bu fekkee ni sax dañ ciy perte ñun au lieu ñu am ay 12 milliards, mais ñuy perte ay 1000 milliards, jar na ko, ndax gars yi bu ñu toxoo rek di fay moins cher loyer, di fay moins cher carburant bi ñuy consommé bu ñuy ñëw, wala dugg ci taxi yeeg njaga njaay di buuxante, déjà kooku day indi bien-être au niveau de la population, day indi yokkute. Ki bëgg a def benn entreprise foofu, xam nga non seulement wàññi na ay dépenses am fii, dafa être 250 000 francs par mois, parce que am na këram Diamniadio, mais muy créer benn entreprise ndax TER bi. Kon que félicitation, nañu ko jaral. Léegi nag par rapport à Diallo, li Mansour Faye ñëpp ci d'accord. Xam nga am na ñoo xam ne comme Diallo, je l'aime bien, qui aime bien châtie bien. Dama bëgg mu gën a am courage. Day sóoraale toujours ñeneen ñi.
Ils ne manquent pas de courage.
Waaw, mais dama bëgg gën a am courage. Xam nga am na, mais dafa am 60 %, dafa mu am 100 % courage, ndax 100 % moo gën 60 % de.
Waaw, loolu la gars yi wax de.
Waaw, léegi il faut mu takkal tuuti bu ñu naa moom kenn àndu ci 100 %. Journaliste bi dañ complexé, c'est-à-dire bu ñuy wax dara ci Macky Sall gouvernement, même bu dee dafa baax 100 %, ñi mewuñu ne lépp baax, il faut ñu seet benn fenêtre pour jéem a takkal tuuti pour ñu ne ah moom koy ànd ak Macky Sall 100 %. Loolu mooy seen défaut ba ngeen dem ba mujj gi feebar la ci yéen, taytu leen ko.
Mais lu tax ku Déedéet maître, lu tax ku génnee critique tamit?
Ma continuer, ma continuer. Ma du critique.
Doo ko Nangul critique parce que projet bu ñu teg tam dina am lu ci baax ak luñ ci war a relever, lu ñu war a defaraat.
Du critique. May ma. Non. Non. Non, mën naa am sax lu ne am na tuuti défaut la, mais day wax défaut du défaut. Dafa daanu ay dara toj ko, mënatul toog, muy rappi rappi.
Da nga bëgg a jaxase ay dara ak
Parce que non, parce que dañ ko fët te dafa tax ne Mansour Faye lim ni ah war nañu xool li ñuy sol yu set di ko duggee ci biir TER bi.
Abdou Ndéné Sall moo ko wax sax même fii.
Xaw ma ko wax moom moo may ma ñëw, loolu dafa nekk lu rafet ndax un peuple doit être éduqué.
Confirmé na ko fii ci
C'est très important.
L'éducation du peuple, askan dañ koy former. War ko da nga moom boo naree nekk mécanicien, boo nee dugg ci TER bi, am nga yére yoo sol, boo yeggee ca place ba nga summeeku, xëcc sa tenue sol, dugg ci oto yi. Nit dañ koy former nga nit. Ba may jàng philosophie dañ ni la différence entre l'homme et l'animal, c'est que l'homme est perfectible. Nit dañ ko fekk ci nii di ko jàngal ba mu yegg fii. Ñu ne la l'ignorance transforme l'or en plomb. Victor Hugo wax loolu. Ñàkk jàng, ñàkk am xam-xam la tax nga jaawale or ak përëm. Loolu waxin la, mooy da lay yàqal lu bëri. Yonent bi ni sallallahu alayhi wa sallam, xam-xam jarewute ba Chine wala ñoo war a am xam-xam nag jox ko ñi amul xam-xam. Am na ay intellectuel, wax naa la am na ñu gis palais de justice intellectuel ñu sol loo xam ne bâtonnier boobu à l'époque d'accord ci woon. Kon sàggan Ak bëgg ba bañ sa bopp am na fu ne. Am na ouvrier yoo xam ne ñoo la gën a set, gën maa set. Kon bu ne ouvrier yi dañu rax nañu leen aaye terre bi, mais ne ouvrier day salté, dama ne ko ouvrier yi dina la porter plainte. May ma.
Waxee.
Ouvrier yi.
Non mais yaa may wax loolu.
Moom dafa bëggoon ne Mansour Faye dafa exclure ouvrier yi. Le mot ouvrier, le mot ouvrier ci gémmiñ la génn, ñun ñu toog fi yëpp.
Non, damay non mais Xam nga yaa
Wala ñi fi toog ñëpp fii. Le mot ouvrier ci ban gémmiñ la génn?
Dafa rapporté. Dafa rapporté ay wax.
Non, dama ni le mot ouvrier ci ban mot la génn fii, ci koo génn, ci ban bouche?
Non mais maître, bu ma wax loolu
Ñun ñu fi toog ñëpp, ku gémmiñam génne ouvrier.
Daa jottali ay kàddu.
Kaddu kan?
Ah, bàyyi ko moom mu
Mansour Faye ne ouvrier bu ci dugg de.
Dama lay bañ a dagg.
Moom moo jël waxam ne ay ouvrier.
Doo comprendre fu Diallo fu muy waxee, may ko mu wax.
Waaw, mooy l'homme des parenthèses.
Waaw, Diallo, Diallo leeral ko.
Moom il faut muy tontu parce que tey du nele.
Tey da nga ñëw pour
Yaa may wax loolu.
Non, parce que yéen dama gis koo xam ni chaque fois nga wax loo dëgg la, comme ay dara wala man. Tey jii.
Tey ay
Pour le moment, pour le moment, il faut mu jéem a wane ni li ñuy mën a bàkkee tey Macky Sall wala état bi, am na lu ci ñuul tuuti pour bande yooyu di saaga ci suuf mën ko jox cër. Continuer, day sóoraale bande yi.
Yow ñooñu la, yow la ñooñu.
Bande Sonko yi, xaji Sonko yi saaga.
Yow la.
Xaji Sonko yi di saaga.
Yow finalement Yow la ñooñu
Yow da ngay ragal.
Nee na ñoom dañ koo terroriser nag.
Non, yow la ñooñu Non, non, da laa Parce que boo demee ba yaakaar li ñu wax ñoom lu si sóoraale, ça veut dire que yow ñooñu traumatisé.
Man mii dox seen kaw. Man mii promenade seen kaw. Mais non, ni ngay doxalee la.
Non, je suis pas dans cette situation.
Mais man Man ku ma mën a traumatisé, Diouf?
situation bi ma nekk. Non, mu may traumatisé ba yaa ngi ma Man li ma wax c'est clair, dama ne.
Yow mi nga xam ne ñeme woo wax. Tu défends des positions yoo xam
Dama ne dama ne J'ai dit textuellement, dama ne ça a été une erreur.
Yaa leen fa tudd 10 fois de xanaa.
Ku boot xaj, ku boot bu kii xaj boobu la.
Mais dama ne.
Ku taxaw di saaga Sénégalais yi.
Au départ Au départ ça a été une erreur.
Fu ñu tudd la.
Ñu ne ku solul yenn sol yi, kenn du la permettre nga yéeg ci terre bi. Ma ne ça a même été rectifié. Lii laa wax textuellement.
Dégg na ko.
Ma ne ça a été une grave erreur, nit tuur ceeb ci terre bi par inadvertance, lu jël ko rek ne dañ koy yóbbu justice.
D'accord naa ci.
Voilà, ñaari mbir yooyu laa wax.
D'accord na, yóbbu ko.
Beneen Li nga ma wax loo te d'accord Li ma wax loo te waxuma ko mooy waxuma corps bii nii.
Tëj ko ci kaso bi sax. Dinaa la yeggale moom. Waxoo corps bi, da nga ne ouvrier.
Non, xam nga lu tax may bañ a tudd tur.
Tudd ouvrier.
Damay bañ a stigmatiser.
Tudd ouvrier.
Non, man je suis pas dans la stigmatisation.
Kébé.
C'est clair.
Kébé, sa diggante sa bàmmeel, tudd ouvrier.
Il faut moom Diallo ñu leeral la.
Waxuma benn corps. Waxuma benn corps.
Yow
Dañoo non mais li nga def nii non.
Bu ci kenn
Ak su tray bàmmeel.
Non, mais
da nga tudd ouvrier.
S'il te plaît, bu ci kenn
li ngay def nii, man dama nekk xal di ko foowee, maanaam nga wax benn wax mu jël benn bu wala loo waxul.
Yow Yow ak sa tray bàmmeel tudd ouvrier.
Dama nekk xal di ko foowee. Dama ne waxuma benn corps.
Mais tudd nga ouvrier.
Buy yëngu si lu mu mënti doon. Dama ne ouvrier kenn waru leen exclure, maa ko wax.
Tudd nga ouvrier.
Kenn waru leen exclure.
Waaye ouvrier ñoo solo Xam nga
Maa ko wax. Mais waxuma ne ne corps nangam dañoo salte wala nangam.
Ku la wax corps?
Boo waxee loolu damay wax loolu moo ko te loolu du ma ko nangu. Nee naa ma damaa nekk xale.
Waaye léegi est-ce que mën naa ko bu dee moom mooy l'homme des parenthèses, ku wax wax deux fois.
ñu Man andi thèse sama doon woy.
Mais mënuloo.
C'est important que mu leeral.
Andi thèse. Damaa naan am 30 ans bàyyi.
Ci benn plateau Sénégal du ma ko nangu. Benn chroniqueur ëpp ma li muy wax.
Non maître, man bëgguma
Non, parce que bu ma waxee ku wax mu wax sa wax, muy Kébé, muy ay dara, muy man ba mu temps de parole am muy ëpp temps de parole.
Damaa ne teg di la déglu ñëpp di ma Mais damaa wax.
Xoolal li wax yëpp ci ay dara ak ci man. Finalement li wax moo ëpp li ma wax.
Comprendre na avocat.
Yow li nga wax déglu naa ko, dama bàyyi.
Waaw, léegi noppi naa, mais man
Affaire avocat
Il n'a pas, moom amul dal pour boo koy fët mu toog déglu ba nga fët ko ba mu dee, mu judduwaat, ressuscité waat, ñëw attaqué la.
Alors maître, dañuy tëjee.
Mais man non.
Da ngay daaneel.
Tontu ma.
Waaw, da ngay tontu daaneel ñu tëjee.
Non, du ma doon daan, dama ciy tontu, pare gu ma. Li ma wax yëpp wax ko ba ko daaneel koy bàyyi.
Des na yeneen point yu Waaw, terre bi des na yeneen point yu ñu war a def.
Teer bi daal ba léegi wax ko ba ne mu war a wax. Waaw, ba bàyyi jàll mu dama coupé, man am pare.
Déedéet, man noppi naa.
Kenn du Li ci des yaay daaneel ñu jàll ci beneen.
Man du ma waxaat. Noppi naa.
Waaw, bàyyi ma daaneel. Jël sama temps yëpp. Dama ni kenn moo fi ñu toog yëpp, benn moo ouvrier moom moo ko fi génne. Ti ko wax feeñ bi ma waxaatee nee na man maa wax loolu, xam nga leneen ouvrier.
Waaw, loolu la wax, waaw.
Ma ne ko ouvrier dina la porter plainte ndax Mansour Faye bi wax turul ouvrier. Kon moom bu ñëwee ne waxuma corps, benn corps moom moo tudd ouvrier, te ouvrier corps la. Man nag man dama jàng day Kébé, man du ma ku ñuy nax. Boobu sama baay jàng la, damaa jàng. Ku taxaw ni ouvrier kay tudd nga benn catégorie socio-professionnelle. Y a le corps des ouvriers bu stigmatisé parce que bu ñëwee ku tilim bu fa dugg nga ne de war na bàyyi ñëpp dugg ndax corps, ndax ouvrier yi war nañ mën a dugg foofu. Donc moom ouvrier ñoo salte. Ah, maanaam wax waa Touba de ak ñëpp est-ce que wax da yéen maanaam.
Sa wax la. Non, loolu sa wax la, du sama wax.
Non, mais ma yaa ni ouvrier yi war nañ a bàyyi ñu dugg ci terre bi.
Wax jooju moom Mais sa wax la, du sama wax.
Yaa ko wax.
Man li ma wax dafa leer.
Waaye bu ma daggati waaye li nga daa bëri.
Ah mais maître, yaa ma wax loolu.
Mais kenn du wax.
Ah non.
Après nga jël parole.
Non, man lii dama si waxaat léegi, maître, man noppi naa, dama si waxaat.
Kenn mënoo ko
Mais lii maître El Hadj Diouf di wax du sama wax, ay waxam la.
Ah yow, waaw, Kébé répété ko fi léegi nii, effectivement maa ne ouvrier Kébé wax ko. Se contredit immédiatement.
Kenn du la dagg, kenn du la
Yéen waa Touba, yéen ma may waxee yéen encore dégg ngeen sa waay de, waay wax lu dëgg boo metti.
Bu ko jaxasee ak waa Touba de.
Ah, waa Touba xam ne ki waxul dëgg.
Ah déedéet.
Moo fi wax ne ouvrier yi.
Ah déedéet.
Yéen war a bàyyi ñu dugg ci train bi.
Déedéet, déedéet, buñ dugg foofu, nañ yeggal débat bi rek.
Léeg-léeg avocat may sorom.
Waaw, buñ dugg foofu, nañ yeggal débat bi, fi nga dugg daa sensible.
Damay wax waa Touba rek, seytaane ci réew mi di wax lu noonu. Parce que Touba baromètre la quoi.
Waaw maître.
Que Touba.
Et puis man bëgguma la ku la dagg ndax damaa bëgg nga continuer nga daaneel ñu jàll ci beneen.
Waaw, maître,
Parce que
Des na yeneen point rek.
Waaw, mu mun a muñ te
Waaw, maître,
Ponk yi war a waxtaane bëri.
Xam nga ni da ngay muñ, mënul muñ.
Mais maître, est-ce que war naa wax tamit ngay def allusion à seytaane yow tamit?
Parce que émission bi du pour jàll te
Yow doo seytaane de.
Ah waaw, d'accord.
Mais kii yaa ne seytaane kii wa.
Émission bi du pour jàll.
Ah man nangu naa, man sama papa nga garaaw.
Waaw, dama ne yaa ngi bëgg seytaane de, dama ko dégg avocat solo la robe.
Waaw.
Solo robe koo xam dafa jóoru.
Waaw.
Ah, loolu la ñu avocat du diable.
Léegi nañ dem ci Mansour Sall, bàyyi ouvrier yi.
Waaw, d'accord.
Mansour Faye.
Donc Mansour Faye mosul wax ni ouvrier bu mën a doon bul yéeg ci train bi. Naa la même am na avocat yoo xam ne dañoo salté, yoo xam ne jamono léegi amatul de, suñu temps yu yàgg yooyu, mais léegi avocat yëpp service, magistrat yëpp service, ouvrier yëpp service. Boo dem ñii dem port, bu ñu paree summi seen yére wekk ko, ñiy waas jën yi port defaraat, génn solowaat. Jigéen ñi doo xam ne ñii dañuy sol ay gants, sol ay tenue, ay blouse, dugg ci biir port bi di defar jën yi. Dañuy sangu ba set, parfumé wu, maquillé wu, dem jël TER bi, dem ñibbi Caaro yi. Kon da nga xamul sa réew ni muy doxee. Xëy na li def politique intéressé woo askan bi. Askan Sénégal dañoo civilisé. Par contre du ñu nangu rek réew moo xam dafa war a civilisé, réew Cheikh Ahmad Bamba, Hadji Malick Sy, réew ñoom Baye Niass, Seydina Issa Laye, réew bu Gouda Ndiassane, ah réew waa Thiénaba ak ñi ko xam ñëpp civilisé.
Macha Allah. Macha Allah. Ñu baax ñëpp.
Ku ci nekk boo jógee àjjuma di solo, yéen a gën a rafet ngay sol, def parfum, ñi jikki ñi yeneen.
Macha Allah.
Sénégal dañu civilisé.
Trop.
Mais foo gisee règle, am na exception. L'exception confirme la règle. Am na ñu mal civilisé, muy intellectuel, muy ouvrier, muy ay sëriñ, muy ay façon bu ne am na. Foo dem am na fa. Léegi nag ñooñu nga xam ne ñoom seen yoon mën a liggéey ba ngoon jot, nga ñëw takk rip wala nga so subi sa tenue de travail, ndax tenue de travail bi dem ci sa kër. Est-ce que man sama robe dama koy jël sol ko ñëw sama kër? Tenue mécanicien bi it da nga koy sumi boo wàccee sang ko ba set, ñëw sa doom teeru la. Waaye xanaa doo ñëw ak nii naa dugg tëdd sa kaw lal jaaxaan.
Waa Kirène mere nañ.
Ma ne mécanicien bu takk rip niin, ndax day yore tenue bi ba yeggee këram, jongo maam teeru ko, mu jubal xelal ba tëdd ak tenue ba taqal sër bu Drap bu weex tàll bi ko lal wala drap bu rafet.
Drap.
Da ngay summeeku ba da ngay génn atelier bi. Mais moom dafa foog ne ci xam-xamam mécanicien ni mu mel rek ci tenue de travail bi lay demee ci terre bi.
D'accord.
Moo tax waxinam dafa nekk ci erreur.
D'accord.
Ma ne Mansour Faye a raison, ndax ku mel ne Aïcha mën na nekk seytaane ni damay dem saboter terre bi tey, lu bon laay sol taqal nit ñi. Nit ñi ñëw sol ko mel ne ay dara, sol basin bu rafet.
Macha Allah.
Toog mu yàq basin wala mu jóg jaala toog fekk moom costume moom rafet la sol, costume ba yàqu. Loolu xam nga ne lor nit la ci lislaam sax, kenn war lor sa morom, bàkkaar la.
Dëgg la.
Kon ñii di wax journaux yi, journaux dof yi la, mooy journaux yi nga xam ni xam nañ tudd duñu ay journaux d'information, journaux de propagande lañ.
D'accord.
Li mu joxe ni information la de.
Waaw, mais dafa am propagande ci biir information bi, donc propagande dafa dépassé information.
Lan mooy propagande bi?
Gâchis bi ci bind, kii gisul gâchis ci loolu. Gâchis moom mooy mënul nekk lu positif, te affaire bi c'est positif.
L'analyse aussi montre que c'est pas positif.
Loolu la jéem a wane, mais waxul dëgg.
Et c'est la vérité pourtant.
Kon pour yow tey mënoon nañu ko bàyyi, mënoon na ñàkk.
Non, waxuma TER bi may.
Ah, waroon na ñàkk kon. Non, wax day lay leer.
Da lay wax loolu waxul de.
Soit lu baax la wala lu bon la. TER bi daal baax na wala baaxul.
Ñëwagoo si
Non.
Mais complexe loolu bu ñuul rek.
chiffre dama ñu la Jar na même ñu subventionné TER bi. Du ci am dërëm.
D'accord.
Waaye Sénégal jëm kanam, nit ñi di voyage, di ci jël, di ñëw di liggéey si. Du ñu buuxante. Bu phénomène duñu am dara.
Projet
État bi wutul alal ci nit ñi.
Projet teguñu ko tamit.
Voilà, état bi
pour weer weer di dee wala at di jeex duñ ci am dara.
Si mën a nekk.
Dañ ciy xaar ay.
Non, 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 xaar ci dara. Li nga subvention ba xanaa xamoon noonu ticket yi ñuy jaay ay restaurant universitaire, état bi seen ci dara. Da koy subventionné. Étudiants yi bu ñu duggee restaurant di lekk nekkoon étudiant.
Bokkul ak infrastructure de.
Dama lay fépp rek laa la wax.
Des Milliards.
Ay xale dañu leen dimbale. Ay usagers yoo xam ne dañoo war a transporter, dañu leen di yërëm. Mais Macky Sall fii la wàññi prix péage, autoroute à péage bi. Mais bi ñu demee Foundiougne wàññi waat na ko. Biñ ne waa population ni nañ ko wàññi, mu wàññi waat ko. Fixé waat ay tarif yu bees ci pont Foundiougne bi. Donc président mu ngi seet toujours arrangé nit ñi parce que wulul bénéfice, daa bëgg Foundiougne ñu désenclavé ko. Ak booy dem Gambie wala nga dem ba Kaolack, wiiri nga bëtt Fatick, yegg Foundiougne, yegg Banjul. Loolu mooy liggéey bu rafet. TER bi noonu la mel aussi. Stade bi noonu la mel aussi. Wala ñu dem di football ci yeneen pays. Ndax kii wuñ volley demuñ suñu terrain bi wala terrain bi baaxul parce que Lat Dior dafa tane, waaye Lat Dior du warul accueillir quand même l'équipe championne d'Afrique. Sadio Mané kaas da ko fi. Dina ciy ñëw. Fédération yambar boobu fédération yaafus boobu di xuloo Sadio Mané à l'époque.
Dinañ ci ñëw léegi ci
Bul dugg foofu.
Non, non, may naa ne foofu boo fenee ngeen da ngay fen.
Non, beneen point.
Est-ce que moment ba amatul friction entre Sadio Mané ak Augustin Senghor?
Dinañ la ci tontu.
Ak waa fédération.
C'est la vérité,
Digression bi la ñuy bañ.
Mu leen ñu naan ko fii de Liverpool, ah, xam nga loolu la ñu wax, fii de Liverpool.
Bu Manchester.
De Manchester. Est-ce que mënuñ def comme Manchester? Macky Sall def na ko.
Jërëjëf.
Ayca, jërëjëf.
Kon TER bi, en conclusion, nañ ko sàmm, nañ ko aar.
Voilà, très bien.
Nañ ko yokk, dafa baax.
Macha Allah.
Ci lu baax kenn du ko xalab, kenn du ko sànni. Ma ne nañ muñ, borom xol yu tàng yi nañ muñ.
Jëlal ndoxu Kirène nga naan.
Kañaan, kañaan feebar la. Lu ne fàng kenn du ko jeex. Lii nga xam ne ñëpp ci kontaan, waaye ñooñu nga xam ne ñoom ay rebelle lañu, bëgguñu Sénégal, duñ ci mën a kontaan.
D'accord.
Jërëjëf.
Jërëjëf Babacar, ñu dem ci deuxième rink bi.
Waaw Aïda, deuxième ponk bi dafa.